Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu sant Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala bu baax baax, di ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nu boole jàmmal, may nu fan gudd loolu wànd wér geram, xéwal gu ànd ak ngërëm, mucc gu ànd ak mucc la, te musal na ci mboole musiba ak balaa yi. Kii nag seen mbokk la, seen xarit Mass Gueye, Touba gare bu ndaw, kër Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Falilou. Ni ma koy faral di leeral rek saa su ne, sunu wàllu téléphone bi nga xam ne mooy téléphone bi nga xam ne ci leen di WhatsApp ngir ak laabire ci mboolem bokk yi nga xam ne rek ñooy faral di déglu li nga xam ne mooy yóbbal yi. Maanaam sunu numéro téléphone mooy 77 780 37 18 lay doon, ndem soob na Yàlla sunu borom. Gannaaw bu loolu jàllee nag, maanaam ñu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy yóbbalu soo bi tey, ñaanal mboolem way jiitu yi, Yàlla na ni Yàlla sunu borom subhanahu wa taala aate ci yërmandeem, defal ko nag jamihul muslimina wal muslimaat yi. Maanaam su ko defee, insha Allah rek, maanaam li nga xam ne moo di yóbbal bi muy ndawte li nga xam ne moom lañ daan faral di wax, mu di jigéen ñi ay jàmbaar lañu, maanaam ci wàllu dimbalante, waaye nag dañu amul organisation. Mooy ni ñu war a organiser mooy nit ki tey jii lebal la 1000 francs, maanaam fay la 1000 francs, lebal la 1000 francs, loolu dagan na ndax ak dimbalante la ci wàllu xew. Tey jii ñu yëkkati ab som jox la ko, dimbale la ko ci xew, boo liggéey sa morom xewle, moom it ñu defal ko loola. Waa nag li ko yàq moo di jigéen ñi dañu am organisation ci maanaam képp koo xam ne suñu borom dogal na muy tëralin wu rafet woo xam ne war nañ koy def ci seen mbootaay yi, ndax lu tolloog 200 jigéen wala 100 jigéen wala lu ko ëpp daal, maanaam ñuy def seen mbootaay yooyu, te ku dee ku ne kenn du la fay, kenn du la fayeeku. Loolu mooy li nga xam ne mooy erreur bi, ndax képp koo xam ne suñu borom dogal na nga bokk ci am natt, boo faatoo te amee bor, dañoo war a dajale bor yooyee, maanaam nga fay ko, maanaam ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal fay borom yooyu. Bu fekkee ne ni natt ba maanaam dafa am ñoo xam ne dañ ko caa ameel bor, ñooñu it ñu wax leen ñoom it ñu fay ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi. Su ko defee loolu buñ ko organisé woon rek dana am solo, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku mas a faatu ku ne day laaj ba xam ndax amee na ay bor. Bu ñu nee waaw, mu daal ne ku koy mën a gàddu, maanaam képp koo xam ne nee na mën na maa gàddu bor bi rek, ñu daal di lay féete la loola. Su ko defee mu door koo jullee. Su fekkee amul kenn koo xam ne nangu naa gàddu bor ba nag, bu boobaa du jullee kooku. Kon loolu li muy firndeel mooy maanaam lu rëy rëy la loo xam ne nit ñi dañ koo xeeb. Ñu bare bari ci seen wàllum dénkaan yi duñu ko faral di leeral, moo tax it ñu bare bari dañuy dee bàyyi fi lu bare bare bari ci ay erreur, ndax it nit ñi dañoo ragal dee, moo tax duñu batale, jàpp nañu boo batale rek dee nga. Te it maanaam xar ak bëy ak nag ak gileem bari nañu koy dénkaane, te maanaam bu ñu faatoo kooke ñu ko dénkoon du ko leeral. Léeg-léeg ay nga gis koo xam ne day dee, maanaam yóbbaale bor yu bari, ndax la ko waral mooy moom ci jëmmi boppam, maanaam ba mu koy leb amul kenn koo xam ne bind ko ko garanti ko. Moo taxit ki nga xam ne moom la ameel bu faatoo kenn ñi mu faa jaar naan diw ameeloon na ma, maanaam nga xam ne bëgg na koo fayee ko waaye mënut a xam ne mu koy fayee ko, ndax su ko waxee kenn du ko gëm ndax amul ay garantie. Moo tax li sunu borom subhanahu wa taala wax ne bu ngeen di leblente dee leen ko bind te wut koo xam ne dana ko garantie. Su ko defee bu boobaa boo amee témoin rek, boo dikkee ne aji dem ji ameeloon na ma, danañ la mën a fay. Su fekkee de yow yaa ko ameeloon nag, boo dikkee moom na ameeloon naa ko, jërul garantie moom kooku, ba boobaa ñëpp danañ xam ne loolu dëgg la. Waaye daal ameel na ma moom faaw nga am ay garantie ñu door koo dëggal. Kon yooyu yar na leer bu baax a baax a baax a baax baax. Kon jigéen ñi, képp ku ci jiite mbootaay, ki ci ku faatu ca mbootaay ga ku ne, nañu jéem a xool ku ko ameel nga fay ko, ku mu amee lu ne ñu fay la. Su ko defee ndénkaane ñu door koo joxe li nga xam ne moom la jotoon a dénkaane. Su ko defee bu loolu jàllee nag, ñu door a wax waxi miraas, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam mag la, moo xam ndaw. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.